ثبت جناني وسدد منطقي وقني لا نبي دان ما قد كان وجدانا. يسر لي اليوم يا وهاب جملة ما أرجو بلي تقريما ورجعانا. ربيتني ربي في الأعداء مقتربا حتى رجوعي للأوتان قد عانا.
Sëriñ Tuubaa bu wér a wér rek, di ko jaarale ci ki nga toogal jataay bi Cheikhul Khadim, Sëriñ Muntaxa ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Di nuyu Sëriñ Abo mi nga xam ne mooy sunu sëriñ, di ko jaarale ci Cheikh Mamadou Bachir ak Sëriñ Abdou Fatah mi yor kaddu gi. Xanaa di sant rek, bis bu toll nii ku ko woote danañ la wuy si, waaye ku ko wuy si Yàlla nga xam loo leen doy nag. No doy wuñ leen lu dit bisub ñaan la, boroom a ko daal defal boppam, moo tax ñu di ko defee suñuy kër. Waaye nag alxuraan ji ci jàng ak xasida yi te moom Sëñ Tuubaa moom Yàlla da koo soxla ba Yàlla dogal mag ñi juddoo ci jaare ci moom di ñëw muy Cheikh Mamadou Fadal. Te moom dafa mas a toog fii ne may Sëñ Tuubaa te kenn weddiwu ko woon. Waaye nag waxewu ko woon ngir lu ko lum yëg ci boppam, waaye da ko waxoon nu mu toll ci Sëñ Tuubaa la ko waxee woon. Kon nag message mënut a passé, nañ góorgóorlu rek ci jaamu Yàlla te nangoo liggéey. Adduna bu yëngoo, ku amut kilifa ku ne dugg nga ne ruba. Te noonu am nañ kilifa, nañ topp suñuy kilifa te déglu leen rek, waaw.
Mu mel ne màggalu Kazu Rajab, ku ko wax wax Cheikh Modou Fadal ci njàmbaar gi, waaye wax kilifteef gi mu am ci diggante ak Cheikh Khadim, waaye nangu ko jaay lépp jënde ko ak taalibe. Lan mooy ak taalibe?
Waaw, mooy bixtu bu noo wate bil iraada lakum li ko sa xaada jooju moo waxoon. Dama bëgg a seey ci moom rek, mu seey ci man. La ko waral mooy ba muy wax naan du ma juruma kenn, du ma ne jaay kenn, du ma bàyyi kenn, da koo fekkee. Mu xam ne foofa dara du fa may dara lu joxe sa bopp, mu joxe boppam. Loolee nag la koy waral mooy bëgg a doon ab taalibe bi Sëñ Tuubaa rek. Nan fexee doon taalibe bi Sëñ Tuubaa. Buñ tënkoo ci doon taalibe bi Sëñ Tuubaa, dara du nu jomb, waaye lu ñu bëgg mën nañ ko am nag. Jërëjëf.
Ñi bëgg a ñëw ci màggal gi te ren Yàlla dogal agsi wuñu, ana loo leen di dénk te ñu nekk biir réew ak bitim réew, waaye tolluwaay réew mi xaw leen a jaaxal, xaw a yóbbu seen fit, nooy dalalee seenum xel?
Xanaa bëgg nu góorgóorlu te xam ne noonu fasaaleen nañ leen, waaye Yàlla ñu ko teewee naka ni déwén. Loolu jàll amut, ndax àdduna dañ naan yàggul waaye ak a yàgg, waaye lu ne xaj na ci nag, ndax li Yàlla bind lépp noonu noo tax mu bind ko. Li ni jariñoo nit a koy jariñoo, waaye bàyyi ma du ko jariñoo. Te Yàlla nag li mu bind kenn ku ne mën na laa duyal ba nga feesal dell te leen desee kopp. Kon nañ yaakaar rek, bu ñu yaakaaree Sëñ Tuubaa te dëggu, lu dara jommuñu. Ñu ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp nag, jërëjëf.
Mbokk yi ñu seetaan, loolu moo nekkoon kàddu message yi nga xam ne Serigne Cheikh Oumy moom Cheikh Mamadou Fadal jàllale na ko. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
لي صلاة على المصطفى وسلم سلاما عليه يا دعاء.
وسلم صلاة على المصطفى.
مصطفى وسلم سلاما عليه.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi ñuy seetaan ci seen télévision Touba Vision ak seen télévision Mawahibou TV, ñoo ngi leen di siyaara bu baax a baax. Mu mel ne tey ñi ngi ci kër Serigne Cheikh Oumy di fi def jotaay bu waxtaan, di ko seq ak Cheikh Bakary Diouf, di kenn ci dongoy Serigne bi, waaye di jàmbaar ci kër gi. Bëgg a seq ak moom rek waxtaan ngir gannaaw bi ñu Serigne Cheikh Oumy waxee diggante Serigne Touba ak Cheikh Modou Fadal, ak it jàllale message am bu am solo boobu, ñu fas yéenee waxtaanee kan mooy Serigne Cheikh Oumy moom Cheikh Modou Fadal. Ndax it bu ñu umpale ne def na lu bari ci ndaw ñi, diggante Pikine jàpp Mali, fépp Serigne baa ngi fay génn ngir di defar ñi nga xam ne ñooy tuut tànk yi. Kon liggéey bu am solo boobu it day jar ñu fësal ko ak Cheikh Bakary. Bismillah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñoo ngi sant bu baax a baax, di bég lool ci jotaay bi. Di sant bu baax nag ki ñu boole Sëñ Fallu, muy Sëriñ Cheikh Oumy Mbacké Sëñ Fallu. Moom nag daf na jege bu ñu wax ci moom, ndax mooy sunu Sëñ Fallu. Mboolem jikko bu ñu daan dégg Sëñ Fallu rek, gis nañ ko ci Sëñ Cheikh Oumy. Bu dee ci yaatu gi, bu dee ci tabe gi, bu dee ci saf xorom gi, du bi nga dugg see léegi ñaar rek ñoo ko rang, ñaari rek ñoo ko rang, rang bi di laaj ak rang bi joxe. Kon loolu jikkoy Sëñ Fallu la. Kon nag wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy sant bu baax moom, bi ñu Yàlla booleeg moom, waruñu boppam Sëñ Fallu la ñu woon.
Xamal nañu ne kat ñun dañoo jaayoon suñu njureel ñu ne ko taalibe, kon taalibe képp la ñu mën a doon. Kon wax dëgg Yàlla ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di bëgg ci moom, di ñaan Yàlla guddal fanam te wéral cëram te yokk ak manam, bàyyi ñoo moom nag ba li ñu yéene defal sëriñ bi ñu ànd ko ak moom, barke Sëñ Fallu. Waaw.
Cheikh Bakary, ñu naa la ko léegi ci biir wax. Mooy sëñ Cheikh Oumy, liggéey bu am solo bi nga xam ne moom la fi Serigne Fallou bàyyi woon, muy jaay njureelam jëndee ko ak taalibe. Serigne Cheikh nekk ci taalibeem ba ñëpp xam ko ci diggante magam yi nga xam ne ñoom la bokkal Cheikh Modou Fadal. Waaye Serigne Cheikh yamul ci loolu, taalibe jooju nekk nga xam ne cosaan la ci kër Cheikh Modou Fadal, ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi tam koy def ci ñoom. Ana naka lay liggéey boobu mel?
Mu ngi ci liggéey bu am solo, waxuma la sax ci Sénégal, waaye dafa jéggi Sénégal moom. Boo demee fi nga tudd léegi muy Mali, toj na ko, moo ko rumbax ngir jukkoom. Sant Mbàkke ku ko def da nga sumil dàll, da nga sumil mbaxane, waaye nag jaxasoo ak yow jikkoo koy def, waaye ku jaxasoo ak moom gis Sëñ Fallu ci moom. Boo demee Italie, boo demee Amérique, boo demee France, foo dem ci diaspora bi, Serigne Cheikh Oumy kenn la fa. Loolu nag wax dëgg Yàlla du ñu bett ci moom, ndax baayam ju baax ja nam meloon moom daal jikkooy baayam la yor moom. Fexe na ba ñëpp sax ci ak taalibe, ndax xamal nañu ne carrément ñun kat du ñu ay sëriñ, ay taalibe lañu, kon seen jër lay mën a doon. Loolu nag kuñ ko wax, boo amee boo yeewoo dara di nga xam ne kat kii teg na la ci yoon. Loolu tax daanaka ñun taalibe képp lañu mën a doon, ndax sunu lépp moom la. Te moom Baye Fall lañ koy woowee, moom Baye Fall Sëñ Fallu lañ koy woowee. Baye Fall nag moom ëmb na lépp, ëmb na lépp.
Mel ne Baye Fall googu sax da ciy xiital njabootam, ndax sëñ Modou, sëñ Galas, boo leen fekkee ci keppaaru sëñ Cheikh Oumy dañuy takk ay der.
Wallaahi.
Maanaam ñoom jëluñu doomi jàmbur yi ñëw ci kër sëriñ bi rek bàyyi leen ak jëf ji. Ñoom dañoo nekk ci biir jëf jooju.
Dëgg la, dëgg la. Waaw, xam nga béy sa woyu tànk, maanaam dañoo wax ne looy woote na nga ko jë njëkk sa bopp, doo ko yóbbu ci penc bi. Waaye sëñ Cheikh fexe na ba ku jaxasoo ak moom rek am jikko joo roy ci Seera Fall. Te Seera Fall nag moom mooy yoon wi, mooy ak taalibe. Moom nag teel la ko comprendre, fexe ba jël léppam jox ko Sëñ Ibra. Bu ñu demee ba jabootu sëñ Fallu gépp naa ko mooy Baye Fallu sëñ Fallu, loolu moom loolu beneen cër la ko suñu borom defal. Waaye nag ñun moom wax dëgg Yàlla bettuñu ci moom, ndax ñun ñi ko xaw a jege tuuti gis nañ ci moom jikko joo xamante ni tey bu sëñ Fallu ñëwaatoon jamono du bëse du déranger fi mu toog. Waaw, suriyatan tayyibatan tujaddidu ko sëñ Tuubaa doon wax, moom si suñu borom boole na ko ci moom. Waaw, suñu borom boole na ko ci. Waaw, wax dëgg Yàlla ñu koy sant. Waaw, sant daal lañ man.
Taxawaay bi it yamul ci màggalu Kazu Rajab rek, ndax yaakaar naa ni màggal gi ba ci suba sax am na lu fi sëriñ bi di woote. Ana woote boobu nu muy demee ak lu ko wund?
Waaw, woote bi nag moom ci moom day doole njukkal sëñ Fallu, di sant bàyyam di sëñ Fallu ci boole gi mu boole ci sëñ Tuubaa. Loolu nag waaw la koy sante. Ba tax na lépp lu mu am ak ku mu am da nga ci teew. Mu wane mbégteem ci sëñ Fallu, sant ko ngir boole gi mu boole ci sëñ Tuubaa. Noonu daal la mbir yi demee. Ba tax na it tamit ñu ngi leen ci woo, ndax mbooleem képp koo xamante ne yaa ngi yëngu ci yoonu kër sëñ bi, moo xam jàngkat nga, moo xam kuy durus, moo xam kuy jàngat alxuraan, ñëpp bis boobu, bis suba bi fii ñuy yendu faane ko bër set, santal ko sëñ Fallu.
Programme bis suba bi nu muy demee?
Waaw, bu ñu xëyee comme ni fi demee rek lay demee, wàcce ay kaamil la ñuy def, jàng xasaayit. Guddi gi nag maanaam mbooleem jàngkatu murit ci yoonu murit dañ fi teew, ñu fanaane sant sëriñ bi ba bër set, sëñ bi ñaan ñu soo ko yewee.
Sëriñ bi ñaan ñu doog a yeewee ko. Gis ngeen kàddu yi am solo yooyu Cheikh Bakary leeral ci Serigne Cheikh Oumy ak ndaw ñi, waaye Serigne Cheikh Oumy international buñ ko mënee wax, ndax defar na ku ne. Ku gis jarbaatam rakkam jooju yi nga xam ne baaxoo naa teew ci kër gi mooy Cheikh Modou Lamine Baara, nga xam ne sëñ Lamine ku ne gis nga ni ko sëñ Cheikh Oumy def, nga xam ne sëñ Cheikh Oumy mu sotti la, bu doon numéro 2 day am sax dañ naan moom numéro 2 am la, ndax yaru waaye doonuk taalibe, waaye noonu la def njabootam gi. Noonu it la dëkkee ak magam ji di Alaaji Sëriñ Cheikh Tàkko moom Cheikh Modou Fadal, waaye njabootu sëñ Fallou gi mu dëkkal yëpp lu mel noonu la dëkkee ak ñoom. Te it saa su nekk damay wax ni day baax ñu fàttali ñi fi Sëriñ Fallou bàyyi, tool bi leen Sëriñ Fallou bàyyee booyut, ndax ñu ngi ciy bay seen waar. Mbokk yi, loolu lañ leen indiloon ci kër Serigne Cheikh Oumy moom Cheikh Modou Fadal, di leen fi joxaat dig daje suba ak jàmm ci bisub Cheikh Modou Fadal boobu incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
وعافية أبونا وخدا لنا ولمن لهدى يستخير.
وعافية
أبونا.
غدا لنا ولي